Bismillah walhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon inshaa Allahu taala nu fas yéene dellu si waat àndaat ak yéen ci sunu fàttalik tafsir. Sunu mujjug tafsir noo ngi yemoon ci laaya 9 ci saaru Suuratul Mumtaxana. Kon tey ñu war a tàmbale ci laaya 10 inshaa Allahu taala. Laaya 10 ji, sun Borom tabaraka wa taala mi ngi wax naan: Yaa ayyuha alladina aamanuu ida jaakum almuminaatu muhaajiraatin famtaxinuhun. Yaa ayyuha alladina aamanu, Yàlla mu ni: ee yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla te dëggal Yàlla, topp yonentam alayhi salaatu wassalaam. Yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen yu gëm Yàlla, dëggal Yàlla, dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nee na: idaa jaakum, su fekkee dikkal na leen, almuminaatu, jullit ñu jigéen ña, muhaajiraatin, di aji gàddaay, jóge ca kër kéefar ga, daw si ci këruk lislaam ci yéen jullit ñi. Nee na su boobaa famtaxinuhunna, na ngeen leen examen, na ngeen leen examen, na ngeen leen nattu, xool ba xam. Loolu mooy lan, mbokki jullit yi? Laaya bii mi ngi wàccoon ca jamonoy ya nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxawaloon na ca jamonoy sulxul Xudaybiya. Xam nga bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaaya dem Màkk, dafa am jamono joo xam ni dafa siñente woon ak yéefar yi benn pacte. Pacte bi mooy nañ toog ab diir, duñu xeex, dañuy wéer ngànnaay yi, amul xeex, amul dara. Te nag bépp yéefar bu dawee fële ñëw ci ñun, danañ leen ko delloo, maanaam jullit ñi daañ ko delloowaat ci yéen, ngeen jëlaat. Waaye nag su dekkee ab jullit a dawee ci ñun ñëw ci yéen, amul problème, dootu leen ñu ko delloo. Loolu mooy pacte bi. Léegi nag ci jamono jooju am jenn jigéen, jigéenub jullit boo xam ni ma nga woon ca Màkka jooja jamono, ñu di ko wax Ummu Kalsuum bintu Uqba ibnu Abi Muayt, noonu la jigéen ji tudd. Bi mu demee nag ba gëm Yàlla, wóolootul toog Màkka, bëgg naa rawale diineem, mu daldi gàddaay daw fekk ji yonent bi aleyhi salaatu wassalaam ca Madina ngir rawale diineem, ngir topp yonent bi aleyhi salaatu wassalaam. Bi mu ñëwee nag, comme yéefar yi signé woon nañ ak yonent bi ab pacte ci képp ku daw dem Madina ñu delloowaat leen ko, ca suba sa ñaari mbokkam dem Madina fekk fa yonent bi aleyhi salaatu wassalaam, ni ko: yaa Muhammad, ñun day dañoo signé woon ab pacte te xam nga ni mu demee, kon joxaat ñu sunu jigéen ñu yóbbuwaat ko. Ndaw si ndeysaan daal di wax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ni ko: yow yonentab Yàlla bi, man jigéen laa te xam nga jigéen amul kattan, dafa néew doole, te dama ragal toog Màkka ñu dima fitnaal ci sama diine ji, te day metti ci man lool ndax duma mën a muñ lool lépp. Bi loolu amee rekk, ndeysaan suñ Borom tabaaraka wa taala dégg na soxna si, daa di yebal Jibril mu wàccee laaya. Laaya jam wàccee nag mooy laaya ji ñu tàmbalee tey, mooy laaya ji ñu tàmbalee tey. Lu Yàlla wax?
Yàlla def ni: ee yéen ñi gëm Yàlla, yaa ayuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla, dëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dëggal Yàlla. Su fekkee jigéenub jullit dafa daw ñëw ci yéen gàddaay ngir rawale diineem, nee na na ngeen ko examen, maanaam na ngeen ko nattu, xool ba xam gëm Yàlla gi muy woote ak gi muy dawale dëgg la ci moom am déet. Na ngeen xool ndax gëm Yàlla dëgg moo ko yëkkati am déet. Yàlla mu ni nag, allahu Yàlla alamu bi imaanihinna, nee na Yàlla moo gën a xam seenu gëm Yàlla ñoom. Yàlla mu ni fa in alimtumuhunna, danaa dikk ci leeral gi ndax des na. Yàlla mu ni fa in alimtumuhunna, su fekkee xam ngeen ci ñoom ni mu'minaatin ay jullit lañ yu dëggu, xam ngeen ni ay jullit lañ ginnaaw bi ngeen leen examen ba nattu leen ba xam ni gëm Yàlla moo nekk ci ñoom dëgg, fala tarji'uhunna, bu leen leen delloo ilal kuffaari ca yéefar ya. Kon bu leen leen delloowaat ca yéefar ya nag mukk, tee leen soxna yi foofa. Kon soxna soosu tax na suñ borom tabaraka wa taala wàcce aaya alquran, dellusiwaat ci décision bu yonent bi jëloon ak yéefar yi alayhi salaatu wassalaam. Léegi nag jullit naka lañ koy examen ba xam ndax gëm na Yàlla am déet? Loolu ci xol la aju, Yàlla dong moo ko xam. Waaye nag man nga ni ko yow, li tax nga jóge Màkka ñëw ci Medina, est-ce que du dangaa daw ndax sa jëkkër dalaa sonal am déet? Wala ndax dangaa daw jóge Màkka ñëw Madina ngir góor gooy topp ci am déet? Wala dangaa dawee Màkka ñëw Madina ngir alalu àdduna am déet? Loolu yépp su la tontoo ni dara taxu ko ca jóg, Yàlla dong ko tax a jóg, ah kon xam nga ni nag lim la wax ci li feeñ mooy ku gëm Yàlla la, ku gëm yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Lan moo ci des? La ca xol ba Yàlla rek ko ko xam. Moo tax Yàlla mu ni allahu a'lamu bi imaanihinna, Yàlla moo gën a xam seenu gëm Yàlla. Loolu li muy tekk dëgg mooy gannaaw bi ngeen leen laajee ba ñu wax leen ba noppi, kon na ngeen ñaan Yàlla mu leeral leen pas-pasam dëggantaan ba ngeen xam luy pas-pasam. Kon bu ngeen waxee li zahir bi, zahiriya bi, nee na la Yàlla ak yonentam moo ko yëkkati, nee na la diineem lay rawale, kon gëmal, gëm ko ci loolu te ñaan Yàlla nag mu leeralal la liy dëgg gi. Su ko defee nga téye ko, bu ko delloowaat. Kon falaa tarji'uhunna, bu leen leen delloowaat mukk ilal kuffaari ca yéefar ya. Ndax kat Yàlla mu ne laa hunna, nee na déet déet ñoom soxna yii xillun lahum di dagan ñoom yéefar yu góor ya, maanaam soxna yu jullit yii daganuñ mukk nuy sëy ak góor ña nga xam ne gëmuñu Yàlla di ay mushrikuuna. Wala hum, te déet ñoom mushrikuuna yële, yaxilluuna di dagan lahunna ñeel jigéenu jullit ñii. Kon répétition la, la répétition est pédagogique. Yàlla nee na jigéenu jullit ñii daganuñ mukk ñuy sëy ak mushrikuuna yu góor yële, bokkaalekatu Yàlla yu góor yee. Mu waxaat ni même bokkaalekatu Yàlla yu góor yële daganuñ ñuy takk jigéenu jullit ñii. Kon bu leen delloowaat soxna yi foofee ca Màkka. Waaw, léegi su fekkee nag jigéen ji daw ñëw ci Màkka di raw, ñëw ci Madina di rawale diineem, dafa bàyyi borom kër fële, nu ñu def? Ndax dañ koy téye rek tas sëy bi wala lan? Déet. Yàlla mu ni wa aatuuhum, na ngeen leen jox ñoom seen jëkkër ya, na ngeen jox seen jëkkër ya yañ fa bàyyi, maa anfaqu, la nga xam ni dépensé woon nañ ko ci soxna yi. Kon soxna si daw jóge Màkka di rawale si diineem ci Medina, nee na ko yow Muhammad bu ko delloowaat ca yéefar ya. Su fekkee dafa bàyyi jëkkër, na jëkkëram ñëw wax ni defoon naa ci nangam, ngeen jël alal joojee delloowaat ko jëkkëram jële, sëy ba jeex.
Su ko defee nag sëy ba jeex na. Yàlla mu ni wala junaaxa, nee na bàkkaar amul, aleykum ci yéen jullit ñi, an tankixuhunna, ngeen takk leen ñoom soxna yooyee ñëwoon di rawale ci seen diine. Nee na amuleen bàkkaar ngir ngeen takk leen, ida aataytumuhunna, su fekkee jox ngeen leen ñoom soxna ya, ujurahunna, seenu can. Kon bu ngeen delloowaat borom kër gam fa bàyyi doonoon ab mushrik, kon sëyam day jeex ak yéefar bële. Léegi nag yéen jullit ñi, ku ci bëgg soxna si mën na koo takk gannaaw ba mu ko joxee canam ba noppi. Loolu dagan na, lu mën a nekk la. Mooy wala junaaxa alaykum an tankixuhunna ida aataytumuhunna ujurahunna. Léegi nag Yàlla mu ni wala tumsiku, wala tumsiku, nee na bu leen jàpp mukk bi isamil kawaafiri, ci fas ya ngeen façon ci sëy ak yéefar ya. Kon nee na bis ni ki tey ci laaye ji wàcc na, képp ku ci amoon soxna mushrik wàcc ko. Waaye nag bépp jigéen ju ci amoon jëkkëru mushrik na la wàcc. Kon laaye ji moo indi di tasloo sëy jullit ñi nga xam ne dañoo takkoon ay mushrikoona yu jigéen ak jigéen ñi amoon jëkkëri mushrikoona, na sëy ba tas. Wala tumsiku bi isamil kawaafiri. Jamono ji bi laaya ji di wàcc, Umar ibn al-Xattaab yoroon na soxna su mushrik wala ñaari soxna sax. Waaye bi laaya ji wàccee rek, Umar ibn al-Xattaab dafa wàcc ñaari soxna ya ca saasa, ca saasa, taxawul. Kon nag ki la fekk nga yor soxna su mushrik ni la wàcc ko, kooka kon du la wax ni takkal soxna su mushrik. Kon yow mi dem di takk soxna su mushrik, laaye ji ci ngay sukkandiku ba wër mooy wane ni daganul ci yow ngay takk soxna su mushrik. Bu dee ahlul kitaab nag ak yu mel noonu, mën naa nekk, mën naa nekk ngir laay yu baree bare yoo xam ni moo ko firndeel ci loolu. Waaye nag soxna soosu ngay takk ñu ne ahlul kitaab la te du julli du woor, déet, da nga ko takk ngir lan? Ngir waar ko, waxtaan ak moom ba indi ko ci diinay lislaam ji. Loolu mooy illa ji. Léegi nag su fekkee ne dangeen a wàcc kon seen soxna yi nga xam ne ay mushrikuuna lañ woon, wasalu, nee na na ngeen laaj, maa anfaqtum, la nga xam ne dépensé woon nañ ko, dépensé woon ngeen ko ci ñoom, ca la nga xam ne mooy can. Wal yasalu, ñoom it ña nga xam ne ay mushrikuuna lañ, nañu laaj, ñoom it nañu laaj, maa anfaqu, la nga xam ne joxe woon nañ ko ci can. Kon la nga joxe woon ci can, mën ngeen koo laaj ñu delloowaat leen ko. Waaye yéen yéefar yi it mën nañoo laaj lañ joxe woon ci can ñu delloowaat leen ko. Ñooñu mooy ñan? Mooy soxna si nga xam ne dafa murtad, nekk mushrik, nga wàcc ko, mën nga laaj sa can ñu delloowaat la ko, yow mi nekkoon ab jullit. Kële tamit di jullit, nekkoon ca yéefar yi, daal di tuub dugg ci lislaam, daw ñëw. Ñële di ay mushrikuuna am nañ sañ-sañ ñëw laaj seen can ñu delloowaat leen ko. Loolu lu mën a nekk la. Yàlla mu ni daalikum, loolu xukmullaahi, mooy atteb Yàlla, mooy li fi Yàlla teg di atte bu wér. Yaxkumu baynakum, nee na loolu mooy atte seen diggante. Kon bu leen wuuteeg atteb Yàlla ci loolu. Wallaahu, Yàlla, alimun, aji xam la lool ci li nëbb ak ci li feeñ, waaye xakiimun, ku xereñ la lool ci lépp lu muy wax ak di ko def ak di ko teg comme atte. Yàlla teg ci mu ni wa in faatakum, su fekkee daf leen a rëcc, shay'un, lenn, min azwaajikum, ci seeni soxna yéen jullit ñi. Maanaam su ngeen yore yéen ay soxna yéen jullit ñi, Soxna ya rëcc leen daw murtat dem ca kër yéefar ya ñoom it. Maanaam wa in faatakum, su fekkee rëcc na leen, shay'un lenn, min azwaajikum, ci seeni soxna, ilal kuffaari, jëm ca yéefar ya, nee na na ngeen laaj seen can, nu delloowaat leen ko ba mat sëkk. Suñ leen ko joxul nag, ngeen xeex ak ñoom. Fa aaqabtum, su fekkee da ngeen a xeex ak ñoom ba gañe leen, daa di jël ca ñoom ay màng, maanaam xeex ngeen ba gañe yéefar ya, jël ca moom ay fas, kiy bëy, xar, jël ci ñoom ab màng. Yàlla mu ni fa Aatu ladina, na ngeen jox ña nga xam ni dahabat, dem na, azwaajuhum, seeni soxna. Na ngeen xool ñi seen soxna murtat ba dem, ngeen jox leen mithla ma anfaqu, lu toll ne la nga xam ne joxe woon nañ ko ca can. Kon soxna yi daw jóge ci jullit ñi dem murtat dem ca yéefar ya, bu ngeen xeex ak yéefar yi ba gañe leen, na ngeen jël lu toll ne la nga xam ni seeni jëkkër joxe woon nañ ko, ngeen delloowaat ko seeni jëkkër ñoom. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ni, antum yéen, muminuuna, way gëm ngeen, bihi, ca Yàlla joojee. Na ngeen ragal Yàlla, Yàlla mi nga xam ni yéen ñi ku ko gëm ngeen, na ngeen ko ragal ci lii mu leen digal. Kon mbokk yi, foofu la ñu yem, muy laaya 11, ba ëllëg ak jàmm ñu mottali saar wi, insha Allahu taala. Yal na nu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, te defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.